MF Prod, MF Prod di chaîne bu leen di gunge ci waxtaanu mag ñi. Yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa himmata sayxi ixduri lana bi hazal mahdari faltaatifi bi nazratin biha anaalu watari. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Mbokki waa daara ji, ñi ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu xaq, di leen ndokkeel, di ñëw ak yéen ci benn tawasulaat, ci lenn ci tawasulaat yi Seex Seydil Xaaji Maalik yi nga xam ni moo ko def ci digganteem ak boroomam, di tawat suñu boroom ay jàngoro ak ay njàqare, di ñaan suñu boroom. Ci lañ bëgg a ñëw ak yéen, bokk ko ak yéen ci sàkkuteefi mbokk yi. Xasiida bi matla bi mi ngi ko tàmbalee yaa kaashifa daa i wal aswa wa adraari mufiida abu xuri anwaarin wa asraari. Muy waxanteeg suñu borom: yaa kaashifa daa i, yow mi wuññi jàngoro. Jàngoro suñu borom rek moo ko mën a dàq, moo ko mën a wuññi. Moo tax mu ni ko yow mi nga xam yow yaay wuññi jàngoro. Kon jàngoro ji nga xam ni ñu ngi koy wax coronavirus, lëmbe ne àddina bi, jaaxal univers bi, jaaxal monde bi, jaaxal ñépp. Suñu borom mi ko wàcce rek moom moo ko mën a wuññi. Waxoon na ko ca xantaratul murid ba: innal munazzila alayna daa wal munazzilu lana shifaa. Ki nga xam ne moo wàcce ci ñun jàngoro muy suñu borom, moom mooy wàcce saafara. Mooy xaddisu yonent bi foofu. Waaw, kon yow mi nga xam yow yaay wuññi jàngoro wala aswa ak ñaawteef yi, bon bon yi yépp, yow yaa koy wuññi. Wa adraari ak lor yi, lor yi tamit yow Yàlla yaa koy wuññi. Mufiida abu xuri anwaarin, yow mi bëbbal géeju leer yi, wa asraari ak secret yi. Géeju leer yi ak secret yépp yow Yàlla yaa koy bëbbal. Waaye bi lixtiyaar yi nga koy defee ci coobare, ci sa coobare nga xaddam illaa ahibatin jëm ci ay soppe. Kaanu, bu dee noon nga bindee kon waaw gi dañ ko xasaf, kaanu la woon, ñoo xam ni nekk nañ axyaaran di ay tànneef, wa axraari ak i gor. Kama xat sa ak comme nim la soobee. Jàlla màgg na bu ëpp xel moom suñu borom. Am na nusxa yu bindit bi lixtiyaari ci sa coobare illaa ahibatin jëm ci ay soppe kaana. Kon kaana gi mën na nekk foofu ziyaada, waqat tuzaadu kaana. Soppe yoo xam ni axyaaran ay tànneef lañ, axyaarin danga koy jar, axyaarin wa axraari. Waaw, ndax axyaarin wa axraari la wax. Axyaarin ñoo xam ni ay tànneef lañ, wa axraari ak i gor. Yow yaay wuññi jàngoro yi ak bon bon yi ak lor yi, yow yaay bëbbal géeju leer yi ak secret yi. Waaye yooyu yëpp yaa ngi koy defee ci sa coobare, jëme ko ci soppe yoo xam ni ay tànneef lañ, ay gor lañ, comme ni mu la soobee yow suñu borom. Waaw, wa ma tashaa'una illa an yasha Allah la Yàlla wax. Mu ni yaa akramal kurama, yow mi gën a tedd way tedd ñi, yow Yàlla yaa gën a tedd way tedd ñi. Waxoon na ko ca fala budda ba: fa anta karimun fal karimu manil taja ila baabihi yaman ala kulli niqmati. Yaa arxamar ruxamaa, yow mi gën a yërëm way yërëm ñi, way yërëm ñépp yaa leen gën a mën a yërëm. Waaw, ay afaalu tafdil lay indi foofu, ndax suñu borom mi ngi téeméeri yërmande. Waaw, yaa altafal lu tafaa, yow mi gën a ñeewante way ñeewante ñi, way ñeewante ñépp yow yaa leen gën a ñeewante, yow mi gën a seexlu way seexlu ñépp.
Yaa barda axraari, yow mi seral tàngoor, lu mu tàng-tàng yow yaay seral tàngoor. Man yow mi nga xam ni yaa man wa xasfu yaa yajuuzu fi nidaai ka xawlihim rabbi stajib duaa yi. Man yow mi nga xam ne yow buur bi nga xam laa yu xayi bu doo sooyal doo pertal abdan jaam, jaam boo xam ne jaa dikk na yasaluhu di ko laaj di ko ñaan. Jaam bu dikk di la ñaan rekk doo ko pertal, ndax loolu nga wax ci alxuraan, iza sa'alaka ibadi anni qaribun, yow yonent bi bu la sa jaam ñi laajee ne leen man dama jege te damay wuyu ñaanu ku ma ñaan. Yaa maani an, yow mi aji tere, maaniu ci asmaul xusna yi la bokk. Waaw, yow mi aji xañ saara axraar yi ngay jël jengu ñàqu kanam. Axraar yi boobu li muy firi bi maanaa xaddu lay firi, mooy firi lex. Axraar yi bee gor lay firi, axraar yi bii kanam lay firi, lex. Yooyu ay jinaas lay indi noonu te du nekk itaaw, comme na mu ràngale woon xidam yi ca xilaas ba, te bokkuñu firi. Kon saara axraari walees jengu ñàqu kanam an saulin walees aji laajaa. Kon saul jooju siixatu mubaalaxa la. Léeg-léeg da ngay dégg waykat yi ñuy way yaa maani an sualin, waaye saulin la, ñu bàyyi ci xel. Yaa maani an, yow mi aji tere saara axraari jengu ñàqu kanam walees jengu ñàqu kanam an saulin walees aji laajaa. Kon nit ki daal bu lay laaj bala mu fay sonn di ñaq nga tere ko, nga jox ko li mu bëgg. Mu ni yàllaahu yow yàlla, yaa rabbanaa suñu borom, xafaara zallatina, yow mi jéggal suñu tarxiis suñuy rëcc-rëcc, yaa hadin yow mi aji gindi yow mi aji jubal, za dalalin borom sànkute, xaa iran kuy aji gëlëm, saari kuy aji riñaan kuy aji dox. Yow yàlla yow suñu borom, yow mi jéggal suñuy tarxiis suñuy rëcc-rëcc, yow mi gindi yow mi jubal borom sànkute. Képp koo xam ne dafa sànku daal suñu borom moom moo lay jubal, te gëlëm di riñaan di dox. Mu ni ko inni naka man Sidi Xaaji Malik usibtu joteef na ma bi daa in ci jàngoro joo xam ne laa tabiba déet médecin lahu ñeel ko si wal lazi lu dul ka nga xam ne lu dul buur yàlla mi nga xam ni sa nuhu mbiram ngay jël jaari aji daw la kul yow mi bépp bis. Jàngoro daal dal na ma, jot na ma joo xam ni amul benn médecin bu ko mën a saafara lu dul yàlla. Te yàlla moo wax ci alxuraan kulla yawmin huwa fi sha'nin su'unun mubdiha la su'unun yabtadiha. Kon moom ay wayam ak alxuraan ñooy composé, ñooy jaxasoo, ñooy nduroo, ndax ci alxuraan lay iqtibaasee. Kon jàngoro ji ñuy wax coronavirus jot àddina bi yépp, suñu boroom rekk moo ko mën a saafara. Waaw, wala mu jaarale yërmandem ci médecin yi ginnaaw bi ñu sababloo saafara mën a am. Waddaa u jàngoro yaa rabbi suñu borom àddinaa nii songangloo na ma, àddina fa nii te feebarloo na ma. Waaw, ajjil gaaweel, yàlla nga gaawe ixaasatana suñu xettal, yaa xaaliqu yow aji bind ji, albaari yow mi aji yatt, yow mi nga xam yow yaa créé mbindeef. Waaw, suñu borom moom mooy créateur. Waaw, albaari mën nañ koo firee créateur, yàlla moo créé mbindeef yi, moo leen yatt. Xaaliqul baari, wallaahul xaaliqul baari ul musawwiru, waaw, lahul asmaul xusna, yooyu alquran indi na ko. Xaaliqu albaari min asmaillahi xusna.
Nga gis doomam ja Seel Xaaji Abdul Aziz Dabbaax di ko feelu ci bayit bi ca xasidam ba, yaa xayu yaa zal jalaali wal kibriya wal kamaali wa muntaha kulli sakwa mawlaayi mu'ti nafaali. Ma ngay wax ci biir inni usibtu bi daa in latiifu yaa mutaali waddaawu àdduna fa jismi mawlaaya yaa xeyra waali walaysa li min tabibin siwaaka yaa zal jalaali. Feelu na ko foofu. Mu ni indi naka man Seydi Xaaji Maalik wa in kuntu njeem nekk naa aswaa bi sama yére mu dann satan di lu ñu tilimal. Aswaa bi la la wax, waaye dafay nekk sawbul aqli, sawbul ruuxi, sawbul jismi, sawbul qalbi. Waaw, yooyu ñooy yéreem yi. Waaw, sama yére xol, sama yére xel, sama yére ruux, sama yére yaram yépp. Alquran dafa wax, wax naa la léegi waayam ak ay ak alquran ñoo nduroo. Wa thiyaabaka fa tahir, wa thiyaabaka sa xol nga koy firee, fa tahir na nga ko laabal yow yenent bi. Wala wa thiyaabaka ay xuluquka, waaw, fa tahir fa xassin. Wa thiyaabaka fa tahir, sa jikko na nga ko rafetal. Inni wa in kuntu athwaabi mu dannasatan arju, maa ngi yaakaar ngay jël xas la aqzaar yi, raxas samay tilim tilim, samay sobe bi maa Afrika ci lan, ci sa ndoxum jéggal yow suñu borom. Waaw, man Seydi Hadji Malick daal bu dee nekk na sama yére yooyu yëpp ma la wax di lu ñu tilimal, yaakaar naa raxas samay tilim tilim yooyu ci sa ndoxum jéggal. Waaw, boo ko jéggalee rek mu raxasu. Wa rahmatullahi, yërmande Yàlla, xat ci dëgg wasiat yaatu na, xajoona ngay jël kulal xalqi bépp mbindeef, min faajirin ci kàccoor, tukkee ci kàccoor, wa muteen ak aji topp kuy topp Yàlla, zahidun kuy aji dëddu, baari kuy aji baax. Yërmande Yàlla xajoona mbindeef yépp. Waaw, ndax Yàlla ay yërmandeem dafa bari te yaatu, kàccoor beeg ki koy topp yépp xajoona ñépp. Law kaana bu nekkoon baabu ko sa bunt, laa yëti du ko dikkal zu ithamin borom bàkkaar, fa ma du ay te duñ la woowee xafuuran aji jéggalaa kon kulla aw zaari bépp bàkkaar. Bu fekkoon sa buntu defkatu bàkkaar yi duñ fa dikk di tuub nga leen di jéggal, kon kenn du la woowee ni yow yaay jéggalaa kon bépp bàkkaar. Baatu xafuur yi nga xam dafa bokk ci asmaul xusna mi, kenn du la ko tuddee. Kon mu doon waxanteeg suñu borom ci jalaaliya bi, waaye jamaaliya bi tourné ko, mu ni xaatabtu rabbi xitaaban laa yaliqu bina faghfir li abdin min al aathaami xayyaari. Mel ni ni mu waxee suñu borom sax ci péyam bi ci bayit boobu dafa xaw a jaaduwul, waaye mu tourné ko mu ni xaatabtu waxante naag rabbi sama borom xitaaban wax joo xam laa yaliqu jaaduwul yellul binaa ci ñun, faghfir Yàlla nga jéggal li abdin ñeel jaam bi muy Seydi Hadji Malick ki nga xam ne xayaar yi aji gëlëmaa kon la minal asaami ci bàkkaar yi. Bàkkaar yi bari na ba gëlëmal na ko. Toujours jaam lay tuddee ci kanamu suñu borom, di toroxlu ci kanamu suñu borom. Abdun zalilun faqirun xaashiun wajilun zu jazain asifun Yàllaaw rabbun tabarak aw rabbun taqaddas aw rabbun taala ulwan rabbi Yàllaaw. Di daaneel nekk jaam, suufeel boppam ci kanamu Yàlla, daaneel boppam, kawel Yàlla, yëkkati Yàlla. Inni ataytuka laabisan bi athami ca abada burux day dikk naa di làmboo ay bàkkaar, te ma wajal baxru zanbi yaa thiqati wa innani xiftul xarqa rabbi Yàllaahu. Toujours danga koy gis ci ay waayam. Kon mi ngi noonu. Wa fi kitaabika nekk na ci sa téere bi rabbi yow sama borom, innama sadaqaatu rabbi yow sama borom lil fuqara Ñeel na way ñàkk ñi, waaw, ñeel na way aajowoo ñi. Min duuni inkaari, ci lu du benn weddi. Loolu weddi amu ci. Yaa wax ci Alxuraan ci sa laay jooju: innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wal amilina alayha ila axiril aaya. Nga ni sarax yi ñeel na fuqaraa yi, way aajowoo ñi, ñi tudde al fuqaraa, ak miskiin yi, ak ña cay liggéey ak ña cay jëf, ba laaya ja jeex. Loolu moo nekk ci sa Alxuraan ji, yow Yàlla, loolu nga wax. Waxaat na antumul fuqaraa yi ilallah. Fuqaraa wu niñ ko mën a firee, mën nañ koo firee taalibe rek. Moo tax ñuy wax yaa ayuhal faqiiru, ñu koy firee taalibe, ndax ñoom ñoo aajowoo Yàlla, Yàlla aajowoo leen. Antumul fuqaraa yi ilallah. Abu Madiyan nee na ma lazzatul ayshi illa suxbatul fuqara wa musalatin wa saadaatu wal umara. Comme que loolu nga wax ci Alxuraan rek, inni naka man Seydi Xaaji Maalik faqirun, waaw, aji ñàkk la, aji aajowoo la, wa miskinun, miskin la, aji ñàkk la ba tey. Yooyu yëpp wax nga ko ci Alxuraan. Moo tax li ëpp ci seen téere yi bu ñuy ubbi di wax yaqulu faqiru raaji, waaw, du ko wax ci seen mbind yi. Wa munkashirun, aji damm ju xol la, sama xol dafa damm. Maxtaaja aajowuma, maxtaaja aajowoowuma xayraka, kaneen ku dul yow, fii tay siiri awtaar yi, ci jàppandal samay aajo, ci yombal samay aajo. Awtaar googu jàmm watarin la. Ku yombal samay aajo di ko jàppandal daal, aajowuma ci kaneen ku dul yow Yàlla. Waaw, kon aajo bii ñu am ci feebar bii di coronavirus, yaakaarun ci kaneen ku dul Yàlla, ak di ñaan Yàlla ak di sarax. Waaw, anta yow Yàlla waliya, yaa aji méngoo, yaa may aji méngoo, yaa aji méngoo ji fi duniyaa, ci àdduna, wa darratiha, ak wujjëm muy àllaaxira. Wa darratiha xawma wa darrataha. Waaw, loolu borom burdu waxoon na ko: fa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmal lawxi wal qalami. Yow daal yaa ma méngoo, yaa aji méngoo ji ci àdduna bii ak àllaaxira. Tawaffani, Yàlla nag ma faat, Yàlla nag ma rey, man Seydi Xaaji Malik, musliman, ma dib jullit. Boo may rey nag ma rey ci ngëm Yàlla. Waaw, nag ma rey ci ma dib jullit, fii rëxti abraar yi, ci kuréelu way baax ñi, ci mboolem way baax ñi. Waaw, xëpp Yàlla nga may lii di ma ñeel ilaahi, yow sama borom, yow ku ñu jaamu ki ci dëgg, rabbi sama borom, tawbatan, ak tuub, kamulat gu mat, kamalat, kamilat, maas ko yëpp day baax. Li ñuy wax tawbatan nasuuxa, tuub gu wër, tuub gu mat sëkk, Yàlla nag ma ko may. Waaw, tuub gu mat sëkk daal bu ñu ko defoon dellu ci Yàlla, li ñuy wax arrujuu ilallaahi, dellu ci Yàlla daal, mën nañoo teggil njàqare yeeg feebar bi yépp, mën na koo tegg ba mu set wecc, tuub dellu ci Yàlla rek. Kon wastur, Yàlla nga suturaal xataa yaaya, samay ñaawteef, samay njumte, rabbi yow sama borom, ay astaari bu mu ci suturaal. Waaw, sama njumte yi may def ak ñaawteef yeeg yépp, suturaal ma ko, bu mu ci suturaal, ndax yow sa sutura rek moo yaatu. Ustur lana bi sitrikal jamili, waaw, fi dunya, fi diini wa dunya bila tafsili. Nga gis ni toujours ay waayam ay suturaak nekk jaam ak toroxlu ci kanamu Yàlla rek, yooyu rek la ci ñaan. Wa sabra, ak muñ, an sahawaati nafsi, ci bànneexu bakkan bi wala ci bànneexu bakkan bi. Waaw, muñ nag lu jafe la, waaw, yombul. Bànneexi bakkan ak ay bànneexam yooyu yim lay digal, inna nafsa la amaaratun bi suu, nga muñ ko du yomb, li ñuy wax topp sa bakkan. Waaw, yooyu yëpp Yàlla nag ma ko may ma muñ ko. Wa nafsu ka tifli in tuhmilu sabba ala xubbi radaayu in taftimu yan fatimi. Summa ala masaibin, topp musiba yi, rabbana yi suñu borom, fii hazihi daari wa tilka daari, fii hazihi daari, ci bile kër muy àdduna, Kër gi di àdduna, nattu yi nga fi wàcce ñu muñ ko. Feebar bi nga xam yaa ko fi wàcce, corona bi, balaa la, mbas la, waaw, nañu ko muñ da nga teggi ko. Wa sabr ak muñ ba tey fii niamin ci xéewal, xéewal yi nga xam lam uxsi duma takk takkeeful iddataha limam. Wa an tuuddu ni'matallahi la tuxsuha, bu ngeen doon lim xéewal Yàlla, Yàlla wax na ko moo leen ko takk. Waxoon naa la toujours ay waayam ak alxuraan ñooy ànd. Wa shukra ak sant, yaa rabbi suñu borom ayaani, yow mi sama ndimbal, yow mi nga xam yaay sama ndimbal, yow mi sama càkkaarloo, yow mi sama jëmm, yooyu yëpp daal ka ixsaari ni ki sama gaaw ni ki sama takk yëpp rek sant ko. Walay sa birruka déet sag mbaax maxsuusan muy lu ñu jagleel, muy ku ñu jagleel bi man ci ka nga xam ni xasuna rafetal na xaalaatuhu ay mbiram. Sag mbaax jagleeluñ ko koo xam ne rafetal na ay mbiram rek. Waaw, sag mbaax, sa yërmande, waxoon na ko, sa yërmande ñi mbindeef yëpp la xajoo, kon ñëpp lañ ko jagleel. Zamti naa ni yow mi boroomu xéewale, yow mi boroom nàddi, xasda abraar, yow mi jubluwaay yooyu baax ñi, ci jubluwaay yooyu baax ñi. Wala takkil ni Yàlla boo ma wakkil ilaa amaadati jëm ci bakkan ba may aji digal lu bon, wajan may aji jeng. Bakkan bi nga xam ne digle lu bon rekk la man. Wax na inna nafsa la amaaratun bi suu an shahawaati nafsi, wax na ko boroom burdu, waxoon na ko. Waaw, inna amaarati mattaazat bu bayit ba jeex. Waaw, bakkan bi may digal lu bon day moom waaruwul. Kon bul ma wàkkil ci bakkan bi nga xam daf may digal lu ñaaw, may aji jeng. Wala shikaayata déet ak tawat, du caagane ak tawat, asqaami samay feebar, samay ràgg, li axyaari ñeel kaneen, ñeel ñeneen. Waaw, kon feebar yii fi am daal, corona bi, mënuñu ko tawat, mënuñu koo jàmbat, donte ni nga koy jàmbatee nu ne di ko jiiñ ku ne, waaye dañu xam ni Yàlla rek lañ ko mën a tawat, moom lañ ko mën a jàmbat, mu teggil ñu ko. Waaw, fala budda min shakwa ilallahi kurbati fa ma liya gayrallaahi jaabiru kasrati. Tawat yi daal Yàlla rek lañ ko mën a tawat, moom lañ ko mën a joytu. Waaw, damm damm yeeg jang-jang yi kenn mënu ko réparer, kenn mënu ko yéwénal ku dul Yàlla. Inni naka man Seydi Xaaji Malik ataytu ko dikkal naa la yow Yàlla multabisan may aji làmboo bil adnaas ci ay tilim. Waaw, li ñuy wax dand tilim, jamu danas, waxoon na ko ca xuruf ba, tahir lana min danasil xaraami wa subhatin mujibatil malaami. Wala yu dannisu du tilimal ak daar yi samay nëxit, jamu kadar la. Baxaral afi sa géeju njéggal yow Yàlla, samay nëxit tilim tilim yi ma àndal ci ay bàkkaar mënta tilimal sa géeju njéggal, ndax sa géeju njéggal ku ca dugg rek bu indi woon ay bàkkaar ak ay tilim day set wecc. Waxoon na ko ci ginnaaw, inni wa in kuntu athwa bi mu dannasatan bi maa yaafika arju xasla aqzaari. Waaw, fii tey mu ni walaa yu dannisu baxaral afi ak daar yi, waxoon na ko ca noonu yëba, mata ma daana baxruki min kudurin fa saafin salsalun baxrul amini. Law lam takun bu nekkul woon raxmatu raxmaan yërmande Yàlla, xat ci dëgg sabaqat di jiitu. Loolu xadis la, sabaqat raxmati xadabi, sama yërmande moo jiitu sama mer, jiitu na sama mer. Moo tax mu ni ko law lam takun bu nekkul woon raxmatu raxmaan yërmande Yàlla, xat ci dëgg sabaqat di jiitu, la mittu ma dee, ma faatu min haybatin ci tëy, fii tiixi axtaar yi ci ngëlëmte samay xalaat, samay yar ngent, samay yar gent. Yaa way xa nafsi, woo naa yërmande sama bopp, woo naa yërmande sama bakkan. La way xun bu fekkoon yërmande yu naqisu ni dana ma xettali, wala yun xisu ni dana ma xettali. Woo naa yërmande sama bakkan, bu fekkoon yërmande googu may woo sax dana ma xettali. Yow ma ca bis ba nga xamee ni ulaaqi Danaa dajeeg zunuban ay bàkkaar yoo xam ni misla ahjaar yi, mi ngi mel ni doj yi, xeer yi. Waaw, bis ba nga xamee ni dinaa dajeeg bàkkaar yi mu mel ni comme xeer yi ni mu bare, te mooy yowmal xiyaam, bisu daje ba xam ni bàkkaar yi day mel ni comme xeer yi, ma dajee kook noonu. Waaw, waxoon naa la sànq, waxoon na tamam wa jël baxru zan bi ba mu àgg. In qulta njeem wax nga, waaw, bis ba nga xamee damay dajeeg bàkkaar yi mel ni ay xeer. In qulta njeem wax nga, yaa ayyuhal insaanu, moom waayam yépp daanaka alxuraan la. Yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbikal karim, ak aaya yu nduroog yooyu ba mu jeex. Boo ko waxee yow suñu borom aati banaa nga ñuy aji yedd, fama ujibu ko du la wuyu zaakal yow ma ci boobule bis, deesu la wuyu yow suñu borom zaakal yow ma ci boobule bis, yaa aari woonaa sama gàcc. Boo waxee loolu kenn du la wuyu. Waaw, yaa ayyuhal insaanu ngay waxanteeg nit ëllëg yowmal xiyaam, kenn du la wuyu de. Waaw, ay yu bari ñëw na ci, dañuy bañ mu gudd rek ci yooyu muy wax. Fastur Yàlla nga suturaal hunaaka ci foofu alaxira, kama fii zi maa ibana wala maa yibana. Waaw, maa ibana. Fastur Yàlla nga suturaal maa ibana ngay jël suñuy ayib hunaaka ci foofu ci alaxira, kama fii zi, comme ni nga ko suturaale ci àdduna bii, ci lii muy àdduna bii. Waaw, suturaal suñu ayib foofu ci alaxira comme ni ñu ko suturaalee ci àdduna bii. Yàllaahu yow Yàlla, yaa rabbi yow suñu borom, zax zix ni Yàlla nag ma soril anil naari ci safara wala safara. Yow Yàlla, Yàlla nag ma soril safara. Wa waalidayya ak samay ñaari wayjur, wa asiyaax yi ak samay sëriñ, wa shiatana ak suñu mbooloo, ahibati suñuy soppe, wa zawil islaami ak boroom islaami, yaa baari. Waaw, yow mi nga xam ni yaay aji baax ji, yow mi nga xam yaay aji yatt ji, yaay créature bi, moom ñépp lay ñaanal. Waaw, buy tëj wayam yi ñépp lay ñaanal, ndax adduwaawu iza amma nafa, ñaan bu matale rek jariñ. Jullit yeeg ñépp lay ñaanal. Kon xasidi baa ngi jeex, muy def salaatu azka salaatin, gën caa sell ji jullik sama borom ca na mu yelle ca moom, gën caa sell ji xéewalu Yàlla, wa taslimin ak musalu Yàlla ak doole wóorloo Yàlla, ala xamarin Yàlla nekk ci weer wi. Min nuur yi naylu ma nil na minan waari. Weer yi moo yentu sallallahu alayhi wasallam, nga danga koy xaddam. Min nuur yi naylu ma nil na minan waari. Nil naa am nañ, waaw, naylu maa ngay jël, naylu maa amuk la nga xam ni nil naa am nañ ko minan waari ci leer, min nuuri yi mi ngi tukkee ci leeram moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa innahu is aradallahu nasatana abana min nuurihi nuuran nabi alami nuurun axaata bil anwaaru xaajibatan anil xaqiqati kullal xalqi yallaahu nuurun minan nuuri qad awdaatahu xikaman tafiidu faydan alal axlaaqi yallaahu. Waxoon na ko ci taw sulaat yee tey siir baag yu demee ni ki noonu. Naylu maa amuk la nga xam ne nil naa am nañ ko minan waari ci leer, min nuur yi tukkee na ci leeram. Waaw, waaw, bihi unil na fa nashkura kulla diini. Wala ali ak ñoñam, wa sax bi ak saxaabaam, aqmaaril ufaati ñiy weeru way xaaraan ñi. Saxaaba yi ñooy weeru way xaaraan ñi.
Waman ak ña nga xam ni sabilahum salaku, waman ak ña nga xam ni salaku soobu nañ sabilahum seen yoon, soobu nañ yoonu saxaaba yooyu, rabbi suñu borom, min abraari ci way baax ñi. Kon foofu la tawasulaat boobu yam, mu ci doon mu defoon ko ci digganteem ak boromam. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp. Lépp lu ci njuumte rek ñu xam ni suñu matadi la rek ci mbokk daara ji ñu ko santoon, ñu ci doon dab na bi rek. Ku ci gis lu gën a kawe, lu gën a leer ni ñu firee, ñu xam ni jaam la bu matadi, ndax Yàlla rek moo mat. Nga yéwénal ñu ko rek li wajjillaahi taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.